Salaamaaleykum, salaamaaleykum, ziar bëggee. Bon, di leen wax ngeen continuer di abonné ci seen YouTube Diaw Américain, borom American Business. Bon, yeah, damay ñëw si benn commentaire. Gaan bi mu ngi laaj ay question, di poser ay question, di wax ni liberté d'expression bu États-Unis ak liberté d'expression bu Sénégal bokkuñ. Oui, loolu xam nañ ko. Sénégal ak États-Unis, ku ne xam na ne bokkuñ ni ñuy doxee. Loolu ñëpp xam nañ ko. Ñi nga xamante ni sax gain mooy loolu, ñoom xam nañ loolu. Kon moo tax Moussa di def li muy def, sañ a wax lu ko neex. Mais boo xoolee yow sa bopp, nga xam ne Moussa li muy def tegu ko ci yoon. D'accord naa nag nga ni diw neexuma, duma bokk ak moom tarixa, wala du doon sama sëriñ, wala affaire yooyu noonu. Loolu d'accord nañ ci. Mais comme ni ko Moussa di defee, teguwul ci xam-xam, teguwul ci diine. Diine dafa nangu ma, dafa digle nit ñi maandu. Xam nga, te jullit dañ wax leen, dañ leen wax ngeen soppante. Loolu mooy wax ci. Bon, Moussa nag, question yi ñuy posé, man awma ci benn xalaat, parce que Moussa posé wu ko ci xam-xam, posé wu ko ci xam-xam. Booy laaj, da ngay laaj loo xamante ne ni luñ mën a tontu la. Mais nekkuñu fi di tontoon teg Moussa naan ko Serigne Touba nii la nekkee woon, soxnaam bii la amoon ak ñun nekkuñ ci loolu. Wax naa la ko, nee naa la ñun nekkuñu ci tontoo Moussa ci level boobu noonu. Moussa Camara affaire u réewande lay def. Maa ngi États-Unis, kenn mënul ci man dara. Loolu lay def. Te état bi mën na ci moom dara, parce que Moussa Camara amul papier yi nga xamante ne tey bu ko président de la République soxla woon, États-Unis tee ko. Amul papier yooyu noonu. Ay papier yu muy liggéeyee yooyu la am. Mun na fa liggéey, mais amul nationalité. Bu ñu fon, bu ñu dofloo nit ñi, état bu soxla woon Moussa Camara, suba suba mu fanaan ci Sénégal. Parce que bu ñu wax relation diplomatie, loolu moo tax ñuy wax. Te Amérique, état Sénégal bi am na relation yu sérieux ak États-Unis. Kon tey bu ko état bi soxla woon, mën na ko jëli. Man sama xalaat mooy mu arrêté vidéo mi, wala état bi def le tout pour arrêté ko. Loolu moo ci sama xalaat. Dew ma di gëstu ji ay archive nationale ak ay griot yooyu. Lu may gëstu? Sëñ Tuubaa bind na ay xasidaam teg fii. Dana wax naa ngeen dégg, bind ngeen gis. Ñun li ñu gis mooy mbindam mii. Boo duggee fii, boo génnee fii ci mbedd yi, boo laajee benn xasida Sëriñ Tuubaa, gars yi duñ la ko jaay, dañ la koy may nga jàng ko. Est-ce que yaa ngi comprendre? Nekkuñu fi naan la ay Sëriñ Tuubaa nee na ilaa yaxaadallaahu maa lam yàqu nii di la indil ay bayit de, déedéet. Man doxewuma ci noonu. Moussa Camara affaire u réewande lay jaay. Affaire u réewande boobu muy jaay nag, gars yi dañ koy jëndante moom ci réseaux sociaux yi. Mag ñi muy saaga, yow fan la ko teg? Fan la ko teg? Yow lan nga mën a toogee lu toll ne Serigne Touba nga taxaw di ko tuumaal, di ko saaga? Loolu mënul la, loolu ban yanuwul maanaa, yanuwul maanaa. Serigne Touba dafa liggéeyal lislaam, dafa liggéeyal lislaam. Yàlla gërëm ko, yonent bi gërëm ko, saxaaba yi gërëm ko. Mu nekkoon fekk ay boroom xam-xam yu mag, ay kilifa, ñu nangul ko lu ko Yàlla may. Kon kenn warul taxaw ne Yàlla may ko. Ku nanguwul kiraama nag, kooku mu ne su ko tontu ci xam-xam. Koo xamante ne ni suñ la laa Serigne Touba julli na ci géej gi, wilaayaam moo ko ko may, nga ne wilaaya Yàlla may ko wilaaya, loolu ku lay tontu? Kan moo lay tontu? Sëñ Touba fi mu jaar ak tubaab bi tey, bu amul woon may Yàlla, mën naa bañ a dellusi. Nañ waxante dëgg, da ngeen di gëstu, jàng xasiday sëriñ bi. Bu leen ñu fontoo gaa yi fii ngeen di wax naan ay Gana ak Saliou Samb, li ñuy wax Serigne Touba ko bind, mbindum Serigne Touba la. Da ngeen war a jàng xasida yi. Dem leen ngeen gëstu xasiday Serigne Touba yi. Soo leen ko gëstoo, di ngeen xam ne Serigne Touba dafa liggéeyal Yàlla ak yonent bi. Dundam ci Yàlla ak yonent bi la ko jeexale. Bu leen ñu fontoo, waxante leen dëgg. Li fi sëriñ bi def, nangu leen ko te naan ndox mu sedd. Loolu mooy wax ji.